Jàpp nga ni waa Palais ña koy garder di yor sécurité président la ñuy lekk moom baaxul wala doyul? Jàpp nga loolu ba président ne li tax sax mu ba Cheikh Omar Diagne li tax sax mu jàpp kii di Absa Faye moo di la mu ko woon wax ko ne ko daal ki nga xam ne moo di Absa Faye daf ko woon ne ko ñi nga xam ne ñooy liggéey ci palais bi yor sécurité bi la ñuy lekk baaxul, doyul. Moo tax itam dafa bëggoon rek fexe ba moom li muy lekk ñoom ñu koy lekk.
Waaw. Abdou. Dafa am ay nit yoo xamante ni suñu borom da leen bindee ñu doon ay complexé. Nekk ay complexé mooy waral lu ci bëree bëri. Dañuy bëgg def reconnaissance d'identitaire. Maanaam diw sama xarit la, diw xam naa ko, yii diw photo wu naa ak diw, dugal naa ko. Te loolu en général yaa ngi ko doon gis ci ñi nga xamante ni kenn xamul leen wala dara. Mais bi ma gisee Cheikh Omar Diagne, professeur, comme ni muy woowee boppam, mu def ko, dama ni kii de dafa nekk ci complexe boobu noonu. Qu'est-ce qui est important? Est-ce que c'est réellement important itam de dire aux Sénégalais que je suis ami avec Absa Faye? Est-ce que dafay changer dara ci sama dund man? Est-ce que dafay changer dara ci yow sa dund? Ndax dafa tax yow ki waroon yéeg tata bi yéegul tata bi dem? Ce sont des choses yoo xam ne ay accessoires la ci communication. Cheikh Omar dafa jàppee boppam ab naanaan fakk dënn ci communication, mais li muy def ay erreur dafa bëri loolu ci communication. Si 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 ñun ñëpp wala bokk ñenn ñu bëri yëg nañ ni moom mii di Cheikh Omar Diagne am na ay relation amicale ak madame Absa Faye. Loolu du tey. Ay nit ñi ngi yëg sax yeneen ak yeneen yu am yu mu waxul moom. Pourtant ci communication moom bii tax na ay nit dëggal wax jooju. Donte ni foroon nañ ci wewu bay ay mbir yu bëri. Implication moom. Ay réunion fii, ay ndaje fële. Te pourtant dañ doon wax naan est-ce que dëgg la, mais moom moo génn xamal Sénégalais yi, surtout ñi doon wax ci yu ni mel ni ah attention, man ak Absa ay xarit lañ. Absa sama xarit la. Reconnaissance boobu pour lan la? Déjà xam nga Cheikh Omar Diagne, c'est un frustré boo xam ni depuis ñu jëlee ko ca ministère ba ñu ko dénkoon ba léegi, mer gembu la. Fësalal rek, waxal Sénégalais yi nii dangaa bëgg dem Diomaye président.
Ah, moom nee na.
Wala
Nee na du dem Diomaye président parce que Bokkuñ sax conviction.
xaaral ma ñëw rek. Xaaral ma ñëw rek. Xam nga boo non ma ni la fësalal na fësal ni Sénégalais yi moom dafa bëggoon dugg biir Diomaye président.
Nee na bokkul ah non loolu la.
Te dafa bëggoon dugg.
D'accord.
Lan moo xew entre temps? Yan réunion moo am? Yan doxalin moo am yu mu gis boppam? Xam nga Cheikh Omar day gis boppam nag. Mu gis ci boppam gedd gedd da cee am. Cheikh Omar Diagne biir Diomaye président la bokkoon. Lan moo ko boole ci xew mi? Lu tax mu naan bëgguma bokk? Non non non, ci biir Diomaye président la bokkoon. Am léegi nag moom dafa bëgg kilifteef ak njiite yooyu yëpp amu si, mu retiré wu nànk, mais continuer xaritoowam ak Absa. Ñun xaritoowam ak Absa, ça ne change rien ci ñun. Abdou, loolu maanaam du information, du mbir boo xamante ni dafay impacter suñu vie. Xam naa Absa sax impacté wul suñu vie, waxuma la ak sama xarit la. Xam nga déjà mal bi gën a am ci mbirum le président Bassirou ak ñu ko wër. Le fait de vouloir ñuy wujjee suñu palais bi. Ndax wujjante da cee am. Ay acte de jigéen la jigéen la, ay acte de fiiraange moo ci commencé di feeñ. Kenn ku nekk kii ah man diw mooy sama xarit de, diw laay sama xarit la, gis nga diw, ñun nekkuñu ci foofu. On n'a pas élu un président de la République pour ay soxnaam di wujje. On n'a pas élu un président de la République, Abdou, pour ñu nekk ci diviser pour mieux régner. Ñu nekkuñu ci siège boobu noonu. Gis nga Cheikh Omar, il est contradictoire. Ces mots n'engagent que lui. Xam nga ni kàddu yi mu yëkkati engagé wul Xayaar Gueye, engagé wul Samba Diop, engagé wul Cheikh mii, ah yaay Sadikh, engagé wul leen, ñoom yëgguñu ko sax. Xam nga sànq ba léegi, depuis ce matin, ñun depuis 12 heures ci suñuy kàddu yaa ngi ci dégg ñu lay wax ni léegi orientation ci wàllum communication dafa am. Man maay choisir ni du ma wax ci Cheikh Ba ki nu mu tudd sax, Cheikh Omar Diagne. Man maa décidé ni Cheikh Yérim du ma wax ci moom. Man maa décidé ni Abdou Nguer du ma wax ci moom. Man maa décidé ni diw du ma wax ci moom. Man maa décidé ni Ousmane Sonko sorteem rek laay wax. Man maa décidé ni leader politique comme Pape Djibril sorteem dinaa ci wax. Man maa décidé ni Anta Babacar sorteem dinaa ci wax. Man maa décidé ni ba le président Bassirou Diomaye ay mbiram dinaa ci wax. Xam nga loolu pour lan? Pour dire que léegi orientation nouvelle donne dafa am. Abdou Khadre, nekkatuñu ci ni lépp lu ñëw ci toile bi rek dañ koy consommer. Surtout ñun médias yi, on n'est pas du tout des consommateurs, on est des producteurs de l'information. Léegi nag comme producteur la, man maay xool ñi may suivre, li ma leen di jox. Léegi ñi nga xam ne amuñu benn sens, lu yàq ci réew mi am nañ ci wàll, duma leen déglu, duma wax seeni wax. Cheikh Omar Abdou Khadre amul crédibilité boo xamante ni man Soxna Ndaak mii sax war naa di wax ci moom. Déjà tu te dis et tu te contredis. Yow Cheikh Omar ngay seetaan même émission bi, wallahi moo la ciy waxal ñaari mbir, weddiwaat boppam ci ñaar yooyu noonu. Léegi kii croire? Ah, bi fi génn xas fi barki Dembo Ndiaye Diomaye président. Tey mu ñëw xaw a mel ne ku leen di takk. Après bu subaa mu génnaat ni non Ousmane la, bu gannaaw subaa mu génn ni du Ousmane. Yéen a comprendre fi may waxee. Léegi ñun lan la ñuy gëm? Waaw, léegi nag Abdou, kooku wax dëgg Yàlla duñ ko accorder importance bu mu amul ci réew mi nag.
D'accord, jërëjëf Soxna Ndak Mbacke. Alors bala ñuy terminer, dañu daal di rek nuyu dalal Saa Wolof. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, Abdou Khadir, di nuyu ñëpp, di nuyu Soxna. Soxna bopp la.
Waay.
Ah, yow tamit da nga ñëw ci bopp la.
Ah non, sama yaay bala sant, xam nga da ngaa am ay fan si paa. Man li ma jaaxal yow, mbaadu paa yi dañ laa nopp. Man de paa yi may laaj sa numéro yëpp, ma ne leen masoon naa yor numéro am ca
Allo Sénégal.
Allo Sénégal, waaw. Daan naa fa dem di seq ak moom jotaay bu am solo lool. Waaye fu mu ne ñu laaj ma ko ci man ay paa rek ñoo ma koy laaj. Li Seex Li Seex Baara Ndiaye naan ay fan si meer rek la, waaye moom it wala ñàkkul ne paa yi dañ koo nopp de.
Li may wax loolu bëri na de sax. En tout cas saa wolof, yow yaa ma koy wax ñu ci bëri ñu ngi naan ma wànne asu paa yeeg maire yi moom.
Waaw.
Loolu leen defal.
Boole di la ñaanal ñaan yoo xam ne. Tabarkàlla.
Amiin, amiin. Ma
may woone ma yow ak soxna soosu baax.
Ndeysaan.
Mais am solo.
Jërëjëf.
Liggéey liggéey bu rafet, engagement bi. Xam nga parparloo rek moo bon. Ci àdduna Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Te buñ dindee parparloo ci réew mi rek, mu jag. Réew mi nag yaakaaru na, ndax wet goo dem gone yaa gën a jub, ñoo gën a baax. Waxuma ne paa yi jubuñu ne, waaye paa yi ci baax bari nañ, waaye parce que dafa am loo xam ne tubaab bi mu ko bëggee réussir, daf ko def ci maanaam à partir boo ko doon natt ay 75 ans jëm ginnaaw jàpp 80 ans. Parce que liggéey boobu mu liggéeyoon ci les fils de chef, te sax antuwul woon ci ñoom, mais antu na ci ñeneen, ndax ñooñu moom heureusement que bi ñu amee ay suñu communicateur traditionnel, li ñuy wax géwél dëgg dëgg dëgg, yu doon jouer seen rôle, xool leen, wax leen seen bopp, ñu sànni mantoy tubaab yi, dese xam ne ay ñuulee lañ, dëggal seen bopp. Ñooñu mën naa ci lim Buuna Alburi, Maysa Mbay, doomu Demba War Sall, Mbaaxaan Joomin Lat Joor, Salmon Fall.